Su ko defee nag, beneen tomb bi ci des dañ koy joyal jëmee ko ci réew mi ñu ne di réewum Sénégal. Ñu xam ne li ñu tuddee njiit mënta ñàkk ci am réew. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaye nag njiit luy jiite am réew it war na am ay melokaan yoo xam ne moom la war a melokaanoo. Waaye ngir tamit nit yor am réew mu jaar yoon, am na ci anam goo xamante ni ci la war a teg tànkam, mooy li ñuy tuddee mumayyazaatu idaarati dawla ar-rasida. Critères yi nga xam ne ki nga xam ne mooy jiite am réew te war a jiite jiite bu jaar yoon, état bi nga xam ne moom lay jiite mu doon état bu jaar yoon, am na yoo xam ne mënta ñàkk mu dajee ci moom. Njiit su ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tànnee ci am réew mu ne ca bopp ba jiite, war naa doon koo xam ne kuy doxal ak maandu te lay doon. Kon li ci njëkk mooy al adl, muy ak maandu. Maandu nag doon lu am solo ci lislaam, doon lu am solo tamit ci état. Ndax suñ ne maandu mooy ku ne nga jox ko àqam la mu yelloo, bañ a ëppal, bañ a yeesal. Waaye su fekkee ne du xëywoo noonu, am ñoo xam ne dafa am àq yoo leen di jox te yelloo wuñ ko, wala am ñoo xam ne da nga leen di xañ àq yoo xamante ni yelloo nañ ko, su boobaa na la wér ne yaa ngi dox ci ak ñàkk a maandu. Te kat lii tax nguur mën a doon nguur goo xam ne dafay dëgër, dafay sax, mooy nga doxal ak maandute bu baax a baax a baax a baax. Ndax dañuy wax ne al adl asaasul malik wala asaasul mulk, ñaar yépp mën naa ne. Ak maanu mooy cosaanu nguur dëgg-dëgg, wala buur ngir ak nguuram mën a jaar yoon mooy mu doon koo xam ne dafay maandu ci ni muy jëflante ak nit ñi. Léeg-léeg nag ki nga xam ne mooy njiitum réew mën naa andi ay luwaa yoo xam ne da koo bëgg a gaaral ca assemblée ba ngir ñu voté ko mu jàll. Waaye yooyee muy gaaral na doon tomb yoo xam ne tomb yuy jëmale réew mi kanam lay doon. Waaye na doon tomb yoo xam ne du doon tomb yuy xañ àq ak yelleef nit koo xamante nii am na loo xamante ni sa constitution may na la droit nga sañ koo def. Ndax am na ci loo xam ne constitution Sénégal ci boppam moo maye droit nit ki sañ koo def. Léegi nag soo taxawee ngir bëgg ko koo xañ ngir jaay doole lees koy mën a tuddee, wala xëy na doxee sañ-sañ, wala ne man maa jiite lu ma neex mën naa ko def te dara du ma ca fekk, loola moom jafe-jafe rek lay jur. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye ba tey ci mbir yi nga xam ne nit ki yor ak nguur te nguur gi war a jaar yoon war naa sàmmonte ak loolu, mooy li ñu tuddee mabdawu assuura, muy concertation, muy diisoo. Diisoo doon lu am solo ci koo xamante ni dangaa jiite mbooloo, rawatina lu mel ne ak nguur. Ndax kat bu fekkee ne yow sa xelum bopp rek ngay doxee, ci juum ngay dëkk. Way laa nga tànn ay nit ñoo xamante ni entourage la boo xam ne ñoom seen intérêt rek moo leen bàyyi ci nguur gi. Ñoom na seen poste di duun, nañuy lekk ba doyal, nañuy tabax ay kër, nañuy am ay visa, xeet yu ni mel, di génn di tukki nu mu leen neexee, waaye intérêt réew mi moom dara ñoru leen ci, na la wér na ñooñu dañ lay dugal. Te nag baraana nguur yoo xam ne li tax nguur ga ñàkk a jaar yoon muy entourage ba wër président bi, ñoom ñoo doonul entourage bu baax. Kon entourage lu am solo la ci ak nguur. Kon sëñ président, sëñ Macky Sall, loolu ñu ngi ko koy bàyyiloo xel bu baax a baax, mu xam ne kat entourage bi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, am na ci ñoo xam ne seen intérêt ñoo leen fa bàyyi, moo leen fa bàyyi, waaye intérêt réew mi bàyyiwu leen fa. Te yaakaar naa nag nit su nekkee ci ak nguur, intérêt yi mbooloo mi la war a jiital ci intérêt yi boppam. Su fekkee ne jiitaloo intérêt yi mbooloo mi, jiital sa intérêt yi bopp, mooy jur ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri. Taaraab day wax ne man shawara ahlal uqul adraka al ma'mul. Képp koo xam ne yaa ngi diisoo ak waroom xel yi nga xam ne ñu yeewu lañ, ñu muus lañ.
Ñu am ay xalaat yu jub lañ, la ngay sàkku, la ngay bëgg, la ngay mébét, da nga ko am. Waaye képp ko am te ni yaa ngi diisoo ak ñoo xamante ni seen xel matul, na la wer ne ci tooxi doona rek lañ lay dugal, ba pare yow nga beru fële di réccu, ñoom ñu toog fële di la reetaan ak di la saboote. Kon loolu ki yor nguur gi na ko bàyyi xel bu baax a baax. Te nag lislaam léppam da ko teg ci diisoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ne xam ne ne moo gën ci ñi Yàlla bind, moo gën a mat ci ñi Yàlla bind ci côté yépp, ci wàll xel, ci wàll jikko, ci wàll bindin. Waaye suñ borom subhaanahu wa taala da koo digal muy diisoo ak nit ñi. Wa shawirhum fil amri, na nga diisoo ak ñoom ci mbir mooy dugg, rawatina mbir moo xamante ni mbirum àdduna la. Ndax mbirum àdduna léeg-léeg nit ki mën naa jiite ta xelam mën naa bañ a doon xel mu mat lool, ay xalaatam mën naa bañ a doon xalaat yu mat lool. Waaye am na ay nit ñoo xam ne suñ borom jox na leen xel, te saa boo diisoo ak ñoom danañ la xelal, danañ la teg ci aw yoon. Kon bala ngaa dugg ci dara, diisool ak ñoom, ñu jox la ci ay xalaat yu jub yoo xam ne saa boo ca jaaree, xëy na yow man ngaa juum, waaye saa boo juumee mbooloo juum na. Waaye nag sukkandiku sam xelum bopp rek ne lu ma neex laay def, na ma ko bëggee laa koy defee, te kenn amul droit wax, kenn amul droit sëqat, kenn amul droit ñaxtu. Loolu wax dëgg Yàlla moom, nguur gu bëgg a doxee noonu moom daanaka nag kenn du xam nguuru lu muy nuru. Te loolu yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy population bi nga xam ne ñoo nekk ci suuf it, looloot yaakaar naa ñoom it duñ ko nangu, duñ ko nangu. Ndax nit ki boo ko bëggee xañ ay àqam ak ay yelleefam, moom it day taxaw sañ a génn nag laaj ay àqam ak ay yelleefam. Loolu mooy jur jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy faral di gis léeg-léeg. Waaye bokk na tamit ci nga xam ne kuy yor ak nguur te bëgg nguur gi nga yor doon nguur gu jaar yoon, war ngaa bàyyi xel yii ñuy waaj wax. Mooy su fekkee ne yow da ngaa nekk ci ak nguur, li ñuy wax ay tooñaange am ci sa ñi nga xam ne ñoo la wër, muy entourage bi nga xam ne ñoo la wër, wala ñi nga xam ne da nga leen a tànn nommé leen ci ay poste, ñu ne ay ministre, wala ñu nekk ay yeneen yoo xam ne ñi ngi ànd ak yow di liggéey, mu wér ne la am na ci ñoo xam ne ñi ngi tooñ nit ñi, ñi ngi jël seeni suuf, ñi ngi leen di jaay doole ak yu ni mel. Su boobaa yow li war ci yow mooy raddul mazalim, tooñaange yooyu nga delloowaat ko seeni borom. Ndax lu dul loolu da nga xañ seeni borom seeni àq ak seeni yelleef. Te loolu nag bari na lu muy am ci nguur yi fi jaaroon ba ci nguur gii nga xam ne moo fi ne tey jii nii. Waaye bokk na ci loolu nga xam ne dana taxit nit ki ak nguuram mën a doon nguur goo xam ne nguur gu jaar yoon lay doon, mooy mu fexe nag ba tasaare xam-xam ci biir ñi nga xam ne ñoom la yilif, fexe ba njàng mi baax. Loolu lu am solo la ci ak nguur. Ndax yaakaar naa jafe-jafe yii di am ci ndaw ñu baree bari léeg-léeg di def loo xamante ni day wuute lool ak luwaay yi nga xam ne moom lañ teg, ñàkk a xam dana ko waral. Way laat léeg-léeg it xëy na ñoom ñu topp seen mer dana ko waral. Ndax merit ci lislaam, lislaam du caage ne mer moom da ko ŋàññi, déedéet, ŋàññi ko. Waaye nag am na merit woo xamante ni lislaam bëgg ko. Ndax nit ak lu mer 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 mer, am na ci loo xamante ni wér war na koo leer nañ ñi ne lii kat dafa bokk ci bien public yi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, warta topp meram ba di ko yàq ci anam goo xamante ni su jàllee mën na ko jural ay jafe-jafe. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne laysa sadidu bi suraa, innama sadidu alladi yamliku nafsahu inda al ghadab. Du caage ne mbër ak jàmbaar mooy waajoo xam ne ku mu songoor rek daan la teg ci suuf, waaye mbër dëgg ak njàmbaar dëgg-dëgg mi ngi ci nit ki saa bu meree mën a maîtriser boppam ba du wax loo xamante ni ginnaaw ba dana ko rëcc, wala mu def loo xamante ni ginnaaw ba dana ko rëcc. Waaye baraana ñoo xam ne saa buñ meree danañ wax loo xamante ni seen mer moo leen koy yóbbee, wala ñu def loo xamante ni seen mer moo leen koy yóbbee, te bu mer wa jàllee ñu bëgg di ko rëcc ak yu ni mel. Loolu doon na loo xamante ni lu mat di wattaniku la, ndax yàq baaxul, rawatina réew moo xamante ni du réew mu am doole lool, réew moo xam ne ci côté économie am taxul mu demee noona. Am na ci loo xamante ni ñun ndaw ñi su fekkee ne ñun ñoo ko yàq ngir topp suñ mer, bu ëllëgee ñun ñoo koy defaraat. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Sañ nañoo génn nag ñaxtu, sañ nañoo naqarlu su fekkee ne nar nañoo andi loi boo xamante ni dafa wuut ak ni nga xam ne noonu la réew mi war a doxee. Ñun ñëpp dañoo war a génn naqarlu ko nag, waaye ci anam goo xamante ni anam gu jaar yoon lay doon.
Anam gu teggiinu lay doon, ñu bañ a yàq, bañ cee dugal loo xamante ni léeg-léeg daanaka booy xool manifestation yi buy am, dana ci am ay nit ñoo xamante ni ñuy luubal la ñuy doon. Ñoom dañ cay profitoo faj ca seen soxla, jël ci alali jàmbur, dugg ci place jàmbur, jël ci alali jàmbur. Te su boobaa ña nga xam ne ñoo ko sabab, xëy na ñoom danañ ci am responsabilité bu rëy rëy. Kon loolu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Kon daal ñu ngi ñaan luwaay yi nga xam ne moom lañ ñu nar a andil, te am ci loo xamante ni nag mbooloo mi ànduñu ci, population bi ànduñu ci, ñu naqarlu ko, ñu mettitlu ko ci anam yi nga xam ne noonu lañ ko mën a naqarloo. Bu dee kilifay diine yi, ñoom seen taxawaay danañ ko ci def insha allahu taala. Doy na sëkk rek exemple sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, ku ne xam ne ne ci jamonoy Léopold Sédar Senghor bi mu fi andee code de la famille boobee nga xam ne moom la bëggoon a jàllale, taxawaay yu rafet la ci amoon. Dajale woon kilifa yi, waxtaan ci ak ñoom, waaye yemu ca, bind téereem bu am solo boobu di kalimatullahi hiyal ulya, muy kàddu gi Yàlla, mooy kàddu gi nga xam ne mooy kawe. Wax ca wax ju am solo, wane na waxoon na bu yàgg ne luwaay yi nga xam ne moom lañ ñu bëgg a andil, man jàppewuma ko muy luwaa, laa a'tabiruhu qaanunan la waxoon. Jàppewuma ko muy luwaa boo xamante ni moom lañ war a doxal ci réew moo xamante ni population bi ay jullit lañ. Mel ne dañ na ko lan moo tax, mu ne dafa wuute ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee al ijma al qat'i ci alquranul karim. Ndax bu dee ci côté miraas, ci côté sëy, ci côté yu bëree bëree bëri, sëñ bi wane na luwaay yii ñu andi lu ci bëree bëri dafa juuyoo ak njàngaleem lislaam. Te su fekkee ne nag dañoo andi loo xamante ni dafa juuyoo ak njàngaleem lislaam, ñi nga xam ne ñooy njiit yi nga xam ne ñoo jiite diine, ñoom ñoo ci war a taxaw, ñoom ñoo war a jug contre ko, ñoom ñoo war a wax ak njiit li nga xam ne moo jiite réew mi ngir mu xam fi nga xam ne fi lay teg tànkam. Donte na réew mii ñu nekk nekkul dawla islamiya, nekkul état islamique, dawla almaniya la, état laïque la. Waaye ànd ak loolu lépp, li ëpp ci ñi ne ci réew mi nee nañ 95% yépp ay musulman lañ, ay jullit lañ. Comme que nag 95% yépp ay jullit lañ, bépp loi boo xamante ni ñi ngi ñu koy tegal, nañ fexe ba mu doon loi boo xamante ni na dëppoo ak njàngaleem lislaam. Waaye bépp loi boo xamante ni ñu ngi ñu koy andil te dëppoowut ak njàngaleem lislaam, waa lislaam sañ nañoo taxaw contre loi yooyu ci wax ak ci jëf ak ci anam yi nga xam ne moom lañ ko war a mën a defee. Kon loolu doon lu am solo loo xamante ni war nañ koo bàyyi xel ñun ñëpp, xam ne ab citoyen bu nekkee ci am réew te réew ma am ci loo xamante ni ma ngi fay am te jaarul yoon, war naa taxaw dénoncer ko, war naa taxaw naqarlu ko, war naa taxaw mettitlu ko, ndax am na ci sañ-sañ, am na ci droit. Kenn waru ko koo xañ, ndax àqam la, yelleefam la, sañ-sañam la, war na ko mën a def te kenn waru ko koo xañ. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xam naa kon su ko defee li ci des, ñu xam ne jàmm moo gën lépp lu dul moom. Jàmm moo gën lépp lu dul moom. Ñi ci kaw jiite nañ ñoddi jàmm. Opposant bi nga xam ne ñoom ñoo ne ci suuf te ñoom bëgg a jot ci réew mi, ñoom it nañ ñoddi jàmm. Population bi nga xam ne ñoom lañ yilif, ñoom it nañ ñoddi jàmm. Kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yilife, ñoom it nañ ñoddi jàmm. Ndax jàmm moo gën ci am réew. Bu fi fitna tàkkee, danañu juralaat ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri. Gis nga li fi jotoon a xew rek bu yàggul, yàq na lu bëree bëree bëri ci dëkk bi, yàq na ay alal, njàng mi andi na ci ay sooxe. Tey jii buñ seetaanee ba fitna nar fee amaat, dana juraat ay jafe-jafe yu bëree bëri. Kon ñi nga xam ne mën nañ cee dox ay jéego ba jàmm mën a am, ba yëf yi du ëpp ay loxo, ñoom it ñi ngi leen di ñaan ak leen yalwaan ak a saraxu ñu jéem cee dox ay jéego ba jàmm mën a am, ndax jàmm moo gën leneen lu dul moom. Ñu ngi ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala def ci réew mi jàmm, muccal mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi ne. Képp koo xamante ni nar nga fee indi aw ay, ñi ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala falang ay woowee, muccal ñëpp, di jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.